Déglul, bu doon yow nga def lu ko raw. Nit mënul leen a nekk ci combat, ñu jàpp ko, nga défendre ko, mu génn toog fu mu mën a toog, yuuxu sa tur foofa baatam yem, pour yow tamit nga am jàmm. Avant tout mu lay xam, ngeen di xam moom moo la daan défendre. Passif buñ bu songee day taxaw ci plateau ne baleen ko. Bi may taxaw naan capitaine bi suñu grand boobu, musuma koo gis de, musuma koo gis, Yàlla xam na ko. Mais dama gisoon melokaanam ak ni ko Pastef di songe. Mais ba mu demee, man ba man maa takkal iteketu diw moo nekk sa ginnaaw, te fekk moom mu ngi jëflanteeg diw moomu. Mais Penda, loolu lan lay nurool? Loolu mooy ñàkk respect nit ki di. Yow Penda Badji, yaay jëflanteeg diw, waaye yow man diw kat dem naa bureau, waxtaan nañ, dem naa sama yoon. Nga ne ma déet, yow sa wax jooju ngay wax kat, diw mi may jëflanteel da di ko nëbb, moom moo la ko wax loo. Mais lii yabaate la. Ah Penda, waa APR yi yëpp dañ ma doon jàppale bi ma nekk ci kaso bi. Ñoom tamit fu ñu leen Pastef tuddee ne sàcc lañ, mën a du dëgg. Jéegi Jóob mii barki démb de xabtal xale yi naan dal sama kaw, biñ ko fi jiiñee sàcc 30 millions, dama taxaw ne du dëgg. Mu cautionné, ñu ne dafa remboursé, mu ne du dëgg. Man leen caution dafa bokk ci procédure. Ba mu déggee coow li, jëlul téléphone am woo ma, te pourtant ba mu génnee kaso daf maa woo de, ne ma maa ngi lay jaajëfal ndax défendre nga ma taxamoo ma. Tey jëlul téléphone am woo ma de, ma nga jël xale yi di leen jal sama kaw. Gi ñàkk ngor kan la? Man xam nga lu may bañ, Penda, li daloon Barthélémy Dias dal ma. Barthélémy Dias, Ousmane Sonko dafa génn fii. Barthélémy Dias, Ousmane Sonko dafa génn fii yàq ko musiba. Barth di jaay yëfu homme d'état, toog naan c'est que, c'est-à-dire que am na ko ma àndaloon nangam nangam. Gis nga ko tey, Barth demoon na benn moment avant ñuy xam Ousmane Sonko, ñëpp dañ ne woon Barthélémy Dias da koo wor. Ñëpp boo waxee ñu ne Barth da koo wor, parce que lan? Ousmane Sonko ko tooñ, jiitu ko ca nit ña. Badara daf ma tooñ ba pare ji Abou Diallo jiitu ma ca plateau ba, yow yaa ko dalal. Seex rakk ja woo ma dama daggali saaga te de, maanaam defuma leen dara de. Abou Diallo la mu wax yëpp du waxu dëgg, la mu wax yëpp dara du ci dëgg, da doon fen. Te lan moo ko jar ci àdduna?
Ah, Abou kay li mu wax am na lu ci nekk dëgg, parce que Abou wax na ni bi ngay déggante, bi ngay toog di defaan Badara boobu, musagu leen gisante, te yow loolu wax nga ko léegi.
Parce que dañ lay Dara du ci dëgg, day fen.
Kon kay Abou li wax dëgg la, yow yaa ko wax léegi.
Ma Yow loolu bu dee dëgg, loolu bu dee dëgg la, bu dee cent la wax, kon benn ay dëgg. Loolu weddiwu ma ko. Man ba ma koy defaan, xaw ma ko, gisuma ko. Bu dégg lan la ci tegaat? Ñun ñoo ko for ci mbedd bi, ñoo ko nii. Loolu day fen. Ban mbedd da nga ko waroon wax? Ban mbedd naan ko, ban mbedd ngeen ko fore ba naan ñun ñoo ko for ci mbedd bi? Ak fan nga ko fekk? Da nga naan ko bi la Badara yónnee, foo fekk Abdou Nguer? Ci kër nga ko fekk wala? Waaye maa ko for ci mbedd bi, maa ko nii. Moom kay lañ for ci mbedd, mu bàyyi kër yaayam, kër baayam, punkal mu tolle moom, amul jabar, amul doom, di topp nit. Ñun duñ topp nit, ay jikkoy nit la ci topp.
Loolu vie
Kon wax yu ñaaw da ko fee jël, parce que dañ ma bëggoon a jiitu si, dañ ma bëggoon a yow nag Penda, yow ko doy waar nga.
Waaw, jërëjëf.
Parce que yow bi Abu toogee foofu naan Abdou Nguer laas la ci télé bi, waxoo ko lool, waxoo ko dara de, da nga ne pat.
Jërëjëf.
Lu tax yow joxoo ma cër?
Jërëjëf.
Kon kay bàyyil ma wax li ma bëgg a wax, ndax da nga ko ubbi.
Waaw, mais moom tamit bu toogoon fii ni Abdou Nguer amul jabar, amul doom, boobaa tamit dinaa ko ni ko loolu vie privée am sa yoon.
Waaye laas moo gën a garaaw amoo ñàkk jabar, ñàkk doom. Su ma la waxee ne Penda amul jëkkër, amul doom, moo gën man la laas. Laas moom du waxi nit, wax ju bon la. Te moo boobu ko ci porte plainte dañ koy téye. Mais amoo jabar, amoo doom, boo ci porte plainte nit la mënuñu ko jàpp, parce que bee gën a ñaaw. Bàyyi leen yii nga ma jege la, bu mu tax nga may këll kallee, génnal ci yii. Ah, yow tamit, en tout cas daal garaa yi loolu moo ñuy boole. Te man li ma la wax rek, man respect laa jox ñëpp. Waaye daal moom li ma leen mën a wax, baatu dañ laa yónni moom. Garaaw bu ko ci jéem a yëkkati jekk ko seg sama kaw. Non, loolu sax politiciens yi sax mën naa leen koo gérer la, parce que ñoom dañuy politique, nuñ def ba yàq la garaawut. Mais yow ma xamanteeg yow ak salaam, nga xam bu baax, sekk combat bu ne, sekk rayante bu ne, moo tax ma mën a baal Yirim, parce que Yirim dane booy bi dof la nanga. Man nee ma dof nga, nee ma damaa réew, nee ma wax ma lu la neex nag. Yow sama xarit, xuloo la mën na nekk, dama laa merloo. Mais boo ma bëggee wax ne yow principe yi ngay défendre, lii ngay wax nii, mais diw moo la ko wax loo, boobaa nag sama diggante yow c'est fini, parce que yabel dugg na, te fa yabel dugg cër mënatu faa am.
D'accord.
Lii mooy wax ji. Te nag wax ji tey laa ci mujjee wax, close naa ko, tëj.
Ok.
Tëj naa wax ji.
Ñun ñi la Man de bi ma la woowee ni la teg wax gi suuf, danga maa mere, attaqué ma ci téléphone bi.
C'est-à-dire ñi may waxal nag ñi
Kon lu tax nga jël saal bëgg koo teg ci suuf?
Parce que wax naa ci li ma ciy wax ba pare, tey laa ne woon laa ci mujjee wax, tëj naa ko. Ñi may waxal nag ñi ngi fi deewuñu, ñi ngi dund.
Et puis yaa ngi am benn jikko bu nekk ci yow boo xamante ni neexuma, du amoo cër ci kenn.
Muy lan?
Donc ku la woo tamit di la conseiller, doo ko déglu. Ñi lay seetaan des fois dañuy foog ni nit ñi dañ la bàyyi ak sa xel, dañ la foog ni amoo conseiller, te fekk ñi la bëgg yéene la jaam, ñi ngi lay woo di la conseiller, mais yow yaa dul dégg conseil. Et puis da nga yëg C'est pas pourquoi.
Waaw, léegi nag gis nga dafa am fu muy Xaaral, xaaral, xaaral. Waaw, d'accord, lu la neex waxal, yaa ma gën a yëg succès. Fu ma succès ñoo ko ànd. Dama ne nit ñi ci jëmmi boppam ñoo yor benn jikko.
Ànduma yow ci dara.
Déggoo man la, man li dal Barthélémy Dias laay dal mu bañ mu dal ma. Lu ma dugg xam nga ko.
Moo tojal de.
Lu ma dal Bart, li daloon Barthélémy Dias bu coow li ne kur laa doon bañ mu daal ma, mooy tooñ la, jiitu la ci nit ña, sa classe bu saytaane gi ñëw naan non, noppil, bul wax, na jeex. Léegi nag ñoom seen wax dem na de, nga wayee di nag erreur boobu moom politiciens yi laa ñëpp laa ko wax, ñi ci espace public bi, képp ku la cuq ci espace public, demal ci espace public bi nga tontu ko, sinon dinañ jël sa der tilimal ko. Wallaahi expérience bi laa la wax, dama ne ci kaawu Bart laa ko jëlee. Te it maa ngi fi bàyyi sa doomu nday question nag, bu ñëwee na nga ko laaj.
Kan si?
Moom Abou Diallo.
Waaw, loo ko bëgg laaj?
Ne ko Badara Gadiaga bi mu bëgg a forcer mairie de Dakar, loolu pour lan la? Ak moom Abou Diallo fi mu jaar ak Barthélémy Dias, loolu maa la ko fi bàyyeel. Maa ngi lay sant di la gërëm.
Badara bu jëlee mairie Dakar war na Dakar la juddoo, fii la dëkk.
Waaw, d'accord, man loolu yow laaj ko Abou Diallo. De noonu loolu laaj ko Abou Diallo.
Mais man Man tontu naa ba pare.
Laaj ko.
Badara bu jëlee mairie Dakar war na, où est le problème?
Non, yow du yow yaa koy tontu. Xam nga yow sa jikko yi kii jaagi ni yow loolu du yaa koy tontu. Xam nga waxuma la Penda mairie bi nga bëgg a forcer Pape Ngagne, waxuma la di yow borom question dina ñëw ne ko yow ndax Badara da nga taxawoon.
Ah, mairie bi de actuellement Khoureychi Thiam samp na moom. Khoureychi de nee na 2027 kenn du ko teree nekk maire Dakar.
Yabel.
Loolu tamit bëgg naa nga commenter ci de.
Kan mooy ñàkk fayda bay faal ay Khoureychi Thiam? Khoureychi man ni Pastef ci boppam ñoo dul jotaat mairie de Dakar. Loolu liggéeyu Barthélémy Dias la. Mairie Barth moo ko moom. Ku ñu jay ngay jay ko tamit yaakaar ne yaa ko moom, waaye di nga Barthélémy Dias moom mairie ba na leer, dañ ko koy delloo parce que dañ ko fukkati ci moom te defuñu fa tous nag. Ay Khoureychi ak ñëpp a ci yem. Ousmane Sonko sax na ñëw samp Ndakaaru mu xool, dinañ ko yanu ba biir bi weex dóor ci suuf. Mairie bi Barth moo ko moom, dañ ko koy delloo. Injustice bi lañuy faj parce que jaay ko doole, sosal ko, yàq deram. Jërëjëf.
D'accord Nguer, jërëjëf. Béggoon nañu lool jokkoo ak yow ci buum bi, waxtaan ak yow ci tolluwaay bi, waaye tamit waxtaan ak yow ci coow li la wër fan yi. Nga bëri coow lool nag, wax fa dëgg neex yàlla. Waaye
Xoolal nag, may ma nuyu sama benn waay Adama Diakhaté face aux activistes, parce que fan yi wax dëgg yàlla gis naa coow li ko topp.
Ah, mooy audio bi ma dégg.
Waaw, audio coow yi ko topp, nit ñi di ko xas, waa APR di ko taf, te pourtant bi fi Sonko nekkee di taal dëkk beeg waa Pastef, moom mooy jiite woon opération rëbb caay-caay. Wax dëgg yàlla, ànd koog ñu bari ci waa APR yi di ci góorgóorlu. Tey sama jëmmu tax na ñu koy taf, di ko saaga, di ko yàq ketembe. Maa ngi koy jaajëfal nag moom Adama Diakhaté, liggéey bi rafet nag, ak Abdourahmane Sarr ci Pikine. Maa ngi leen di gërëm ak ñoom Mamadou Gueye, Modou Gueye, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm. Wasalaam, joxante rendez-vous lundi incha allah.
D'accord, kañ ngay ñibbisi?
Man màggal Touba incha allah.
Wala da nga fay jaaree exilé? Gars yi nee nañ xagatoo Sénégal, da nga fay jaaree dem ci dem Europe.
Màggal Touba.
Ah, di nga ñëw kon.
Màggal Touba incha allah, bu kàttanu yàlla ak mbaaxam.
Jërëjëf, mu nekkoon seen émission du jour. Maa ngi remercier Ismaïla Fall moo nekkoon ci machine bi.